Acca, jàngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel RFM 94.0. Mbaa da ngaa yegg si, maa ngi lay ziar Mokhtar, maa ngi lay nuyu bu baax. Aliou Ba, maa ngi lay kontaane. Ndiaye, di la delloo ziar yow it bu bëree bëree bëri. Yéen a ngi seen journal des faits divers. Xalaas ba noo def?
Sant Serigne Touba rek. Waaw.
Ñu dox.
Ñu ngi sant bu baax sama waa ji, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la ziar, ziar Ndiaye l'homme fort. Ah, l'homme fort, waaye bisu ne man ko l'homme fort, waaye du joxe dara. Ah, di ko ziar, di ziar maire Ndiakhate ak waa Mbour ak moom mi nga xam mooy présidente région bu Mbour. Di nuyu ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm Ndiaye. Sénégal gépp yàlla nañ am jàmm. Fu waay sénégalais mënti ne ci àdduna bi, yàlla na la Yàlla may jàmm, may lay koppar ba nga mën a ñibbisi ci réew mi. Sénégalais yi ne Afrique du Sud, yàlla nañ am jàmm. Africain yi fa ne, yàlla nañ am jàmm. Ku ni amin, yàlla na nga am jàmm Ndiaye.
Amin.
Waaw, waa Pire yàlla nañ am jàmm nag, jàmm jooj ne ci waa Pire ëppale.
Bu la neexee.
Waaw.
Bu la neexee.
Waaw, su desee ñu jox ci waa Ngaaw.
Ñu yëgale.
Waaw, continuer.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, di ko ñaanal jàmm ji muy ñaan, yàlla na ci bari la lool.
Amiin amiin waay.
Ñaanal ko waa Sénégal gi yëpp, ñaanal ko également suñu partenaires yi nga xam ne dañu ñuy gunge ci xalaas. Bokk ci produit bi di Perfect Man, gamme la boo xamante ne ji Uniparco moo ñu ko andil. Waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom parfum de luxe yi, borom Pink Buzz yi, borom déodorant de chambre yi. Ecobank également, ñu leen di remercier bu baax a baax. Waa Baro Mousso, Savon à Life, ñu ngi leen di remercier. Naka noonu lampe Economax, xamante ne ji jaaroon nañ fi, jaaraat fi, jaaraat fi, ñëwaat nañu ci xalaas. Ndax am yu baax yu bees yoo xamante ne ji gis nañu ne bu ci sénégalais amul rek erreur la. Te xalaas dañ ko mën a jaarale. Cahier Espoir nga xamante ne ji SIPEX moo koy defar. Am fii nga xamante ne ji moo di ci Dakar, ci librairie papeterie Mouhamed.
Ah oui.
Boutique Hello partenaire. Ak yeneen i Cahier Espoir. Li ci nekk yëpp dinañ ci ñëw, bu ci nekk daañu ñëw. Muy Perfect Man di waa kër Serigne Touba Fall et frère, Ecobank Épargne, Baro Mousso, Savon à Life, Lampe Economax ak waa Sipex di indi Cahier Espoir pour rentrée scolaire. Yëpp yëpp dinañ ci ñëw, gën koo yaatal. Bu ko Adja yaatalee rek ñu yaatal ko.
Ayca, bismillah. Ayca. Baan.
Jaajëf sama waa ji.
Baan xalaas.
Namoon naa la de, yàlla na nga am jàmm sama waa ji.
Amiin, yàlla na
Abba Show ñu fay ñëw di ko seetaan, yàlla nañ am jàmm.
Amiin, yàlla na
ña koy présenté comédien, yàlla nañ am jàmm.
Yàlla nag ma ko ëppalee.
Waaw, télé ba muy jàll, yàlla na am jàmm.
Yàlla nag ma ko ëppalee.
Waaw, jàmm ji moom noonu la rek.
Ñi nga xam ne tamit seeni doom dañ koo bëgg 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 ba bu commencé seen papa lu mënoon a jàpp ci chaîne de télé bi dañ koy changé, ñoom it yàlla nañu am jàmm.
Waaw. Ñi nga xam ne seeni doom dañ may bëgg ñuy siisu.
Waaw, seen papa yi bañ naan damay seetaan mas tey bu ma fa damay seetaan ay résumé mas papa Abba Show la ñuy seetaan, ñooñu tamit yàlla nañu am jàmm. Mais baan xalaas bi yëngal réew mi dafa mel ni.
Sénégal dëkk bi ñëpp leen dóor. Xoolal Njaay, dëkk bi borom alal yi fi ne ñëpp dóor nañ leen.
ñëpp
Ñi ma xalu fi ne wax ak ñi waxul.
Ak ñi bañ a wax.
Waaw, mais kilifa yi ma woo ci suuf ni ma dóor nañ leen, ak sama xarit, yenn xaritu takk der yi ñi ma ciy waxtaanal ci ñuy def enquête beeg yooyu, su nee la diw ak diw ak diw diw dóor nañ leen, non da nga naan non, ay millions, ay 7 millions ki 8 millions, ay yu ndaw la de. Gars yi ay 60 millions, 100 millions la leen di dóor. Gars yi suñ leen jàppee ñu tëdd ci kaso bi 2 ans, 3 ans, génnaat continuer di dóor.
Da nga am ñu ñu dóor.
Mais bari nañ. Samedi kay dama lay invité sax, soo moytu nga ñëw thème de la semaine. Ñi ñu dóor ñëpp laay woo fi, mais dóoru barki démb bi.
Ban man émission retraité yooyu lu ma ciy
Duñ ci mos sax dara balaa nga koy yóbbu ay samedi.
Waa déet, non, man lay invité thème de la semaine.
Waaw.
Lu may def ci émission retraité yooyu?
Yow kenn mosulaa dóor.
Man ci lañ dëkk, ci lañ dëkk, dama dul wax rek.
Bu dee da nga def émission ne kuñ dóor.
Ñëwal.
Nga ñëw ci plateau bi. Xoolal, di nga am ay remplaçant, changement. Ay kii fa.
Kon kay ci mbedd mi ngay defee émission.
Non, façon dóor yi xam nga mën laa dóor, mais dóor yi ni muy technique, gars yi ni ñu koy ni ngi ciy xareñe. Déglu suñu ñaari gars yi nga xam ne ñoom leen dóor ci oto yo pare, maanaam fa affaire ba terminé.
Mooy affaire bi xewoon Daara Jolof.
Waaw, après ma ñëw ak yow ci élément boobu jàlloon, borom 92 millions yi. Borom 92, voilà.
Nañ déglu lii fooy fa mu terminé.
Déglu. Léegi bi ngeen demee ba ximili ko, léegi noo leen def?
Léegi nag ñu porté plainte. Brigade recherche bu Dakar. Porté plainte gendarmerie Foire. Porté plainte si procureur Saint-Louis. Muy ñetti plainte. Bu Saint-Louis bi ñu déplacé wu yóbbu ko ci.
Mais nii daal porté ngeen plainte, mais ba ngeen porté plainte ba léegi.
Amul suite.
Mais dama dégg ni dañoo yóbbu, ñoom dañoo dóoraale seen oto.
Waaw, mu ngi yóbbu benn Toyota Avantis 6.
Benn Toyota Avantis. Dañ leen ko luye woon. Ñoom ñu ngi ko yor, nanguñ ko indi. Oto bi mu ngi dëkk DK 65 65 BC. Toyota Avantis la, mu ngi cee ba léegi. Nangoo ko indi.
Dañ leen ko luye woon.
Waaw, dama leen ko luye woon. Ba léegi ñu ngi ko yor, nanguñ ko indi.
Moment bi ñu leen jàppee.
Waaw, moment bi ñu leen jàppee ba léegi.
Bi ñu la jàppee.
Waaw, bu ñu ma jàppee ba léegi. Nanguñu luye oto bi. Delloo oto bi, oto baa ngi ñoom ba léegi.
Ah, mais dégguma ni dañoo jaay oto bi.
Ku jël oto bi ci boppam, commandant bi nee na ma ku yor oto bi woo na ko. Nee ko oto bi cee def ma ko jaay 1 million 500. Bu ma cee delloo 1 million 500, ma ñëw indi oto bi. Commandant bi ci boppam Richard-Toll moo ma wax loolu. Moo ma ne essay ki yor oto bi woo na ma ne ma cee moo ko jaay oto bi. Waa ji mu ngi dëkk Touba. Woo na commandant bi ne ma cee daf ma jaay oto bi 1 million 500. Bu ma joxee 1 million 500, ma delloo ko oto bi.
Gis naa ni ngeen mel ne dafa jaay, dafa am ñoo soupçonné sa place.
Waaw, xam nga mbir bu amee, xel du jëriñ lu dul xalaat. Am na loo xam ne bu la arrivé rek da nga xam ne y a des complices. Mais nag ngor mayewul nga cité baaroom kenn ne ko yow la, feek ñoom ñoo yore enquête bi déterminé wuñ ne bàcc la wala Masamba la. Mais information données yi niñ ko amee, da ngay xam ne y a des complices.
Gis nga ni dañ laa jaay.
Dañ laa jaay.
Yow na, est-ce que yow grand gis nga ni dañ laa jaay wala?
Parce que moom xam nga cee xaw ma ko, magam moo ma boole ak moom.
Magam moom.
Magam bu ñuy wax Seydou.
Anam Seydou moom?
Seydou mu ngi fi.
Yëg na affaire yi.
Woo naa ko ba affaire bi amee, woo naa ko wax ko ko, mu ne ma cee de maa la booleeg moom, mais bi ma lay booleeg moom dama la booleeg moom pour nga luyee ko oto, mais loolu sama yoon newu ci. Xam nga ko mënatoo ko woo di ko wax leneen. Mënatoo ko woo di ko wax leneen. Léegi problème bu mu amee itam, bu mu jëmee ba commencé wax ji commencé bari, moom ci boppam woo na ma. Nee ma léegi cee dama koy woo du ma jël, mais barki démb bii woo na ma. Ma ne ko cee nee nga yaa ngi ko keroog bi mu la wooyee yaa ngi may say cee soo koy woo du la jël. Yow cee nu mu la def kon boobu wala démb bu ngeen waxtaan? Mu ne ma non, oto bi daal dama bëggoon a fexe ba nga jot ci oto bi. Ma ne ko oto bi du ma ko jël ci cee, oto bi bu ñu koy jël ci yoon lañ koy jëlee. Da ngeen yóbbu oto bi gendarmerie, bu ñu yóbbee oto bi gendarmerie ñu tase foofu, ñu régler suñu problème, ma jël sama oto.
Un jour ñoom capté nañ ci, jàpp nañ ko. Ba ñu ngi ko jàpp le 15 au courant mois de juillet bi. Ba andi ko brigade. Téye ko vers 22 heures, 23 heures, ñu ne seen supérieurs yi ñoo ne nañ ko bàyyi.
Nañ ko libéré.
Nañ ko libéré. Ñu relâché ko. Durant boobu ñu ko fa téyee, magam boobu muy wax nii. Woo Seydou. Woo na dama di ko ñaan njëkk. Donc kon ndeem sax da nga naan Seydou ndax bokkul sax moom ci deal bi.
Seydou mi nga xam ne moo ko boole kii.
Waaw.
Cee, waaw.
Ok, kon affaire à suivre.
Affaire à suivre.
Ci Amadou Ba. Fii la yam.
Non, gis nga lii nii. Dañ ko topp ba mu sës. Bis bu affaire yi feeñee di nga dégg yuuxu foo ko foogewul. Kaa bii kaa bu forox la. Kaa bu forox a forox la, te ñi ci ngi nga ñi ci bokk. Ñi ni affaire bi, li may ñaan mooy autorité judiciaire yi dañ jug taxaw ci affaire bi, parce que gars yi jàppoon nañ leen.
Mais ñoom ba léegi li gars yi laaj, am na ñu ma koy laaj démb mooy.
Waaw.
Ñaata la leen waa ji lekkal?
Waa ji lekkal na borom maanaam Touré.
Waaw.
7 millions 700 ak benn billet euro xaw ma lan. Touré yóbbuwaat na fa 7 millions. Bi mu mooy 8 millions yi mu retiré woon ci banque bi.
Waaw.
Takk ko ci mor percal bi. Mais 7 millions la defoon ci percal bi, takk ci digg li yóbbu, yoraat beneen 1 million ci saagam yóbbu ko.
Waaw, yóbbaale.
Ki mu àndaloon 2 millions la ko jëloon ba pare ni ko sooy ñëw indaaleel 1 million. Di nga wax ji bi mu nee wër na ba sonn amul ku ko lebal 1 million. Cee xaritam ba mooy keneen ki ñu laaj 1 million, cee moon ko noo mën ngaa ñëw dinaa la joxel 1 million.
Mu yóbbaale la.
Te cee mooy complice su Amadou Ba. Waaw, démb bi ma demee, démb maa ngi woon ci bagage yooyu ma la doon wax ci affaire yooyu noonu. Waaw, kooku doon moom may dédicace, maa ngi woon ci ay bëgg bagage am, ci kooku laa ne woon. Waaw, man soo may dédicace rek ma.
Waaw, léegi somme bi global ñaata la?
Dégg nga, Léegi somme bi xam nga 2 fois 7 millions. 14 millions 500 et quelques. La dóor waa ji. Keneen ki, keneen beneen booy bi joxoon na ko 2 millions ak 1 million yu ñu ko lebal. Ak seen benn oto bu nekk ci ñoom.
Yu ñu ko lebal.
Oto ba dégg naa jaay nañ ko, mu nga Tuubaa di daw. Waaw, yooyu yëpp mënu ci.
Kon daal 17 millions ci CFA moom dugg na ci moom.
Waaw, ci xibaar yi ñu jot tamit, Amadou Ba moom bi mu génnee kaso sax yàggul, matugul ay 8 mois yooyu noonu.
Lan moo ci Amadou Ba?
Mooy ku mag
ki mooy ki ne sëriñ la.
Mooy ki ñaan.
Ñoom
Mooy ki ñaan.
Ki nekk, waaw.
dóor na leen ba ci ba léegi gisuñu kanamam. Jëlee na leen fii, lekk seen xaalis, sanguloo leen ci, tere leen seen i jabar, dugal leen oto, déw leen ba Daara Jolof te bu leen wax ñoom ñaara bokk oto de. Daara Jolof.
Tey Te ba tey moom Gisuñu ko.
gisuñu leen. Ci benn oto la leen dugal, won leen ginnaaw, di leen dóor ay yetu kaan ci bopp ak mu mi ngi noonu. Njaay.
Ban.
92 millions nga waxoon démb.
Lii ëpp.
Waaw, mooy ñaar ñi nga xamante ne ji. Je pense Abdoulaye Cissé ak keneen ku ñuy wax Alkali.
Waaw.
Ñoo ko dóor benn waay.
Waaw.
Waaw, effectivement.
Waaw, mu ko tudd Fofana.
Fofana, exactement.
Voilà, Fofana ak ñoom Cissé.
Waaw.
Déglu leen.
Cissé, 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 xam nga man bëgg ma loo wow sax. Man wax naa la demb, ma ne man xaaral rek, man wax naa la demb, ma ne c'est fini, Cissé. Cissé, xaaral rek, mu xaaral mu pare rek. Cissé, 92 millions bi. Cissé, Cissé, bu la neexee nga jël ko.
Déedéet, voilà, du ma ko jël de, lan laa koy jël?
Non, non, non.
Alal bi laa secret bi laa soxla ñu am ko.
Waaw, c'est
Man secret bi laa soxla waaye foofu man wax naa la ko.
Waaw, mais Cissé, Cissé, ma ne man.
Foofu nag man bul ma wax naa la secret bi laa bëgg ñu suñu jël ko foofu nag.
Non, non, Cissé, Cissé, yow bëggoo mu am secret parce que boo bëggee mu am secret bi.
Bëgg naa nga am.
Non, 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 boo bëggee mu am secret parce que wax naa la Cissé, ma ne damaa am liggéey, damaa bàyyi sama liggéey bari, ma ne damaa am ay facture foofu. Boro kii liggéey sa ginnaaw ci man wax wow na man mu ne à partir de moi munul continuer liggéey bi, munul day bàyyi. Wax naa la lool.
Waaw.
Ah, donc Cissé, ma ne wax naa la, ma ne ay xaalis jàmbur lay jël mu jox la ko. Am nga bu baax.
Sax war nga ma am nga foofu jël.
Voilà, Cissé, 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 il faut nga ragal Yàlla. Xaalis bi ngay jël pour yow xaalis la, mais wallahi billahi c'est laaxar moo gën a ci xaalis bi nga jël ci man. Ma ne mun ma dem Gambie, xaalis bi c'est war sax la, mais jëlal nga xool xaalis bi. Billahi wallahi, wax naa la, ma ne xaalis bi Cissé, billahi wallahi, boo lekkee xaalis bi, bu jeexee xaalis bi boo lekkee, ah, ma ne Yàlla gis naa, Yàlla xam naa, nga toog après nga toog Yàlla ata a xaaral rek, après nga toog Yàlla lu mu defal entre man ak yow, wax naa la lool.
Bu ma jàppee dem dana def kon maa dof.
Non, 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 yow deful, yow deful sa coup, attends, yow deful sa coup d'état, deful sa coup d'état, tu as reçu, yow deful de.
Sa coup d'état laa def, sa ban coup d'état laa def?
Ban coup d'état ngay defal? Xoolal, xoolal coup d'état bi ngay joué ak man encore. Waaw si, waaw si, mulul gële toogal foofu Cissé, de bàyyi ma tranquille Cissé. Cissé, boo mulul gël toogal foofu, am bàyyi ma tranquille sax, bàyyi ma tranquille, dimbal ma rek man, c'est bon. Voilà, wallaay billaay, bàyyi ma xaalis bi, bàyyi naa la, bàyyi naa la ak Yàlla, bàyyi naa la ak kero oto bi moo ñu den sa place bi tout le temps, du gisoo oto boobu. Wax naa la sax oto bi ça coûte 24 millions. Gisoo oto bi, man dama am bu bees nii encore. Ah, ma ne nga defal pexe, nga defal tout, billahi dinaa la jox oto bi. Ah, mais yow yaa ngi bak, ah non, non, xam nga, non, loolu du question bu ñu am secret bi sax. Man billahi wallahi, sama affaire bi yëpp man bàyyi naa la ci yow, ci sa loxo. Lu mu am fii nii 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 nii, billahi yëpp bàyyi naa ci yow. Cissé, wax naa la sax, ma ne sama kër boo même boo buggee néeg mun naa la jox néeg. Voilà, mais Cissé, yow yaa bëgg yàqu connaissance bi. Mais il faut nga bàyyi ma tranquille Cissé, man wallahi sonn na.
Du ma la bàyyi da nga jotuñu suñu secret bi. Mënu ma la bàyyi su ne si boobaa ma solaare ko.
Ah non, non, Cissé, Cissé, yow bëggoo ñu am secret bi, yaa ngi tardé sama temps bi pour rien rek, mais bëggoo ñu am secret bi. Waaw.
Yow xam nga ne man si loko laa nekk foofa nag, yow war nga comprendre man fi ma nekk nekkul sama sago.
Wallahi billahi Cissé, wallahi billahi, boo waxtaan ak sarawaan bi, billahi wallahi dinaa la bàyyi, billahi wallahi. Mu gën a pour mu gën a am courage encore Cissé. Non, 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 Cissé.
Yónnee ma cuuraay bi ma gis moom, ma gis ko.
Wallahi billahi du ma la envoyé, wallahi lazim.
Dama am la cuuraay.
Non, wallahi du ma am parce que démb laa envoyé cuuraay bi. Wallahi billahi du ma la envoyé, wallahi billahi.
Lii waxtaan la entre si Fofana mi ñu lekk 92 millions.
Ak Cissé.
Ak Cissé mi ko lekk.
Bi muy waaj bi ñuy waajee jàpp waa ji. Est-ce que du lii moo tax ñu jàpp ko sax?
Lan la ko naan ko envoyé naa la ko, dootuma la ko envoyé wax.
Cuuraay.
Cuuraay bi.
Xam nga gars yi suñ la day dóor, danaa la il faut rawaan bi day laaj cuuraay buy jar 50 000. Su fekkee si tu es un millionnaire, 50 000 du dara, mais cuuraay boobu dañ koy jënd, cuuraay bi 50 000 lay jar. Am na cuuraay yu ñuy wax naan la day jar 100 000, am na cuuraay yoo xam ne dañuy jar 500 000. Léegi nag cuuraay buy jar 500 000, su la ci bëggee jënd loo 10 wala 30, day millions yi day bari. Cuuraay bu jar 50 000, 20, 50 000, su la ci bëggee jënd loo par exemple 100, xam xaalis bay bari. Léegi nag ñun la da ngaa war a saraxe gileem, da nga war a saraxe 20 gileem par exemple.
Rey leen ci frontières yi wala rey ko ci ay selebe yoon ak dag, fekk xaalis bi nga yónnee, mais jënduñu gileem.
Léegi man lu ma jaaxal mooy lu tax Sénégal, Afrique sax laay wax, ñu bëgg a jël suñuy mbir wéer ko ci xarxa fuufa.
Voilà, c'est que gars yi souvent dañuy bëgg di am lu ëpp seen am-am.
Waaw, ma borom alal moom noonu la.
Voilà, loolu
moom lu mu am xeeb na ko, leneen lay yóotu.
Voilà.
Lu yoon nangu la.
Waaw, loolu Voilà.
parce que xam nga boo nekkee ci mbir, da ngay bëgg mu yokk.
Lu yoon nangu la, mais ci kaw nga bëgg ko et nga mën ko liggéey.
Njaay nag Benn affaire am na, mën na laa fekk nga jàpp sa njàmbur, doyloo li nga am, ñu dugg sa place, préparer la,
kay, te mu tege ci yoon.
Dëgg la de.
raxasu, nuyu la, nga tàggoo sa sago.
Laay dëgg la. Dëgg la de. Laahi dëgg la.
Ñu ne la dañ laa bëgg a defal nangam, nga ni waaw.
Xam nga Njaay xam nga Njaay, ku liggéey ba am 92 millions am na xel.
Lu wax nga naan waaw.
Mais kii ni muy waxee, boo ko déggee sax xam ne bàyyiwuñ ko.
Bàyyiwuñ ko.
Parce que man ku ma lekkaloon 92 millions, ñuy wax téléphone, wax ji du guddee.
Ba mu commencé te xoolal Njaay, wax ji 15 minutes la. Te temps yi passé am na benn femme boo xam dañ ko fekk ci benn entreprise, mu nekk benn agent noonu simple la nii rek, ñu jàpp ko, defal koy ñaan ba ndaw si topp ci directeur bi, du ko gëm, ndaw si topp ci directeur ba.
Ñoom ñoo ko ñaanal loolu.
D'après li xibaar yi ma jot.
Kooku day luñ ko laaj ñu jox.
Ndaw si commencé jot ay projet, maanaam lu mu signé wul du jàll. Ndaw si di koy gëm. Waaye ba mu demee nag ba nga xam ne projet bu mag boo xam ne 75 millions xaw ma 175 millions.
Moom lañ doon xaar.
Mu wax ceeg ndaw waa ji ni ko nag projet bu mag bi ñu ngi ñëw nangam ak nangam, xaw ma daal ay affaire apport foofu noonu, foofu nag la waa ji doon xaar.
Moom lañ doon xaar. ñoo investiroon di xaar.
Mais gis nga Da ko ñaanal ba mu jekku, waaye bi mu ko fëggee, waaw.
Dangay wàccaat, da gën a wàcc.
Dafa mel ni la daanu ca àllu Louga ba.
Dangay gën a wàcc de.
Àllu Louga ba lu fa daanu.
Déglul.
Yow nan nga tudd?
Man maa ngi tudd Arona Sow.
Arona Sow, yow lan nga bokk ak ki nga xam moom la dënn bi daal si kawam?
Kooku sama jarbaat la.
Moom nan la tudd?
Moom moo ngi tudd Beeli Ba.
Ñu toll si ñaata at?
33.
Jotoon na am soxna wala jotul am?
Man maa ko may jabar. Man maa ko may soxna.
Depuis kañ?
Man na 6 ans.
6 ans.
Waaw.
Kon war na am ay njaboot.
Am na ñaari doom, bu góor ak bu jigéen, ñaari doom rek.
Ndeysaan. Léegi ndax mën nga ñëw dikkal ci jéye ji ni mu amee?
Waaw, ci li ma jot a xam de mën naa la cee dikkal, ndax man de mu def ñu dañu ma woo, ñu ne ma Beele Ba affaire bi dafa daanu ci moomu dee.
Boobu ban waxtu moo jotoon?
Boobu ay 6 heures ci ngoon la woon, 6 heures ci ngoon. Ma départ sama kër, ma ñëw foofu, ma fekk ak moom mu ngi tëdd. Ma ne leen loo ko daal, ñu ne ma dini bi moo daanu ci moom. Man leen kon mbokk kel laal ba sapeur ñëw, gendarmerie ñëw, sécurité ñëw daal, ñu xool ñoo xam nu ñu fiy def, ñu xaar loolu.
Nan ngeen ko fekkee?
Dañoo fekk mu tëdd léegi, mu kipp nii, mu kipp rek, mu ngi tëdd kipp nii, dara yënguwul ci moom, dara laalu ko, mu kipp, gisuñu ci moom gaañu gaañu, gisuñu ci moom dara. Ñu xool, ñu xam ne léegi din bi moo dañu moom, ñu arrière.
Léegi lan moo firndeel dañu moo dal, dafa am ay gaañu gaañu ci yaram wala lan?
Gisuñu ci moom gaañu gaañu di, gisuñu ci moom gaañu gaañu, mbaa man moo gisuma ko ci moom gaañu gaañu dara, gisuma ci moom gaañu gaañu dara.
Ngeen ne dal dënnu daal moo dal ci kaw.
Din moo dal ci kawam, ndax gis nañ fi mu laal ci garab bi, gis nañ ko ba constat nañ ko. Sapeur pompier constat nañ ko ak gendarmerie seen nañ ko bi ñu gis fi mu kosi woon garab bi.
Xam naa kon da doon taw, du ñàkk mu doon seelu ci garab gi.
Taw bu bari wul loolu rek, ndax def dina bi dafa daanu ba pare, taw bi doog commencé.
Kon moom foofu la tawte ci àll bi.
Foofu la tawte ci àll bi, taw bi ba mu deexee ba pare, taw bi taw ci kawam.
Moom da doon sàmm wala lu mu doon def si àll
Moom sàmm woon, ci toolam nekkoon, da doon béy, ci toolam la taxawoon muy béy, da doon béy.
Dafa am ñu mu àndaloon?
Moom dong moo àndoon, moom àndoon foofu. Fekk nañu illeer bi mu doon béy, mu wéy ci garab bi fi mu seelu woon taw bi, dafa defoon tokk tokk tuuti na ko ñëw ci ronu garab bi, mu toog foofu pour taw bi sebi, mu béyaat, mu weer foofu gopp bi mu doon béyee, par affaire bi fekk ko foofu.
Léegi yéen kan mu leen ko yëgal?
Après yaayam moo toog bi tuuti ba dina bi de ba mu defee tërërëre, mu métti lool, mu seet gisoo ko, mu dem tool, mu seet moom fu mu nekk, kaam la ma ko doon yóbbul, mu fekk mu def, ma xam ne affaire bi moo ko rey.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Léegi yu mel noonu day faral di leen dal foofu?
Man nag boobu lam sama at soogom woon gis mu daanu foofu, mosuma ko dégg foofu.
Loolu ban, ndax mënuñ nga xam ban dëkk la ak ci ban commune la nekk ak yooyu?
Moom mu ngi dëkk commune Nguer Malal.
Dëkk bi nu mu tudd?
Jatmel.
Jatmel.
Jatmel, waaw.
Ñaata kilomètre la digganteem ak Nguer Malal?
Ñaata diggante Nguer Malal dana mat bat ko ay 8, 9, 8 compte makko ay foofu lay toll à peu près.
Te Nguer Malal mi ngi nekk ci arrondissement wu Kër Momar Sarr.
Arrondissement Kër Momar Sarr.
Département de Louga.
Département de Louga.
Ok, Léegi nga am bu doon tey am nga message boo xam ne tey war nga ko lancer à l'endroit des autorités tey, loolu lan lay doon?
Bu mel nan?
Maanaam loo leen di wax pour yu mel ni bañ fa amati wala yu mel noonu daal.
Ah, loolu moom li koy tere ama loolu amati foofu moom kana day nekkan mbiru Yàlla. Li koy tere am moom gën na ci solo jógee, mënuma ko kam bu dul ay sans fil bi ñuy def léegi, ndax wax nañ ma am na ñuy def léegi luy gàttandu affaire bu sans fil daal.
Waaw.
Waaw, kooku ñuy sant di gërëm sunu waajooju nekk foofu ci Louga, Galaay. Galaay moo xalaas dama fa am as gone gu tudd Galaay, sama reporter xalaas. Kooku mooy ci antenne passe partout yi la bokk. Antenne 557 17. Ginnaaw da ngaa nar a dem congé, kii nar a dem defi Amérique Abba Show. Man déposé naa congé, nga jaar ca suuf.
Daal di koy yàq ba mu yàq moom mu Waaw, ba baan mënul dem.
laaj. Naa dem ba pare. Ban bi mu demee France yàggul, te ba ma demee France ak léegi 2 at la.
Bu leen ko déglu, kii mu ne bàyyam da koy use.
Njaay.
Waaw.
Kii histoire bu triste la, Njaay. Déglu ko.
Keneen dund ko, man mii personnellement man maa ko dund. En fait, dama nekk gone, nekk dans une famille et Yàlla daf ma nekk xale ba màgg, gisuma sama waajur bu góor. J'étais avec ma mère, sama yaay laa nekkoon. Donc mais dama mës a jàpp ni sama waajur bu góor dafa jënd àddina. Donc loolu laa màggee. Donc nag nekk un enfant brillant, macha Allah, élémentaire ba jaar moyen ba secondaire, di am ay prix yu baax, macha Allah. Mais à chaque fois lu ma doon marqué rek mooy par rapport ak samay moroomu élèves yi yoo xam ni duñ doon ñëw souvent di ànd ak seen waajur. Man daaw ma woon gis, à part sama yaay, daaw ma woon gis sama pap. Donc mu manqué ma quoi, en quelque sorte. Ni ma découvrir nii, en fait sama papa gaañuwul woon, abandonné ma maman. Dama nekk di waxtaan ak sama benn nijaay. Bi ñuy waxtaan nag, ñu dem ba benn moment xol yi jóg, ñu am benn prise de gueule. Bu mu amee nag, sama nijaay boobu ni ma magee bëriwul. Donc mu am li ma ko wax nag, moom mu tontu ma ni man du ma wax ak doomu. Affaire bi ça m'a choqué nag bi ma ko waxee noonu. Mu metti ma trop trop. Moi je ne comprenais pas parce que dans ma tête je croyais que mon père était mort. Fekk sama yaay, bon, sama papa bu mu tooñee sama yaay, donc dafa daw ses responsabilités. Moom nag sama papa ci boppam, c'était un gradé homme de tenue la woon bu am xewal, macha Allah. Mais malheureusement loolu bu mu amee dafa daw ses responsabilités. Ba nijaay bi nag bu ma waxee doomu kii bi, mu jaaxal ma, metti ma nag, ma commencé def ay recherche. Mais li may métti métti yépp, man merewuma ci woon sama waajur bu jigéen, parce que moment boobu noonu dafa coïncider woon moom tamit ay magam ak ay sëram ñu bëri délaissé ko, bàyyi ko, parce que moom tamit élève la woon, quatrième la ko sama papa tooñee. Donc mu doon lu métti ci moom, te aussi moom dafa brillant woon, amoon avenir bu baax. Famille bi meree ko ci noonu nag, délaissé ko, muy dund nag dans des conditions très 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 difficiles. Man bi ma xamee ne gis muy sonn ci man, bi ma découvrir cette nouvelle là, man méttiwuma, choqué na ma mais méttiwuma, parce que je savais que ma mère était une battante. Xëy na nattu moo ko daloon ba loolu am ko, parce que man ak moom duñ doon ànd sur les marchés hebdomadaires, comme niñ koy waxee léegi, mooy luuma yi muy jaay, parfois mu neex, parfois mu naqadi, di jaay ay géejee, ay yéet, ay yu sew yoo xam ni dina ci ku ci am tuuti loo xam ni man ak moom dina ci mën a lekk. Ba nekk ci environnement boobu nag di ko dund, mu métti ci man quoi, métti trop trop trop. Am ay notes yu baax ba dem université. Bi ma demee université tamit, dem ba am sama maîtrise, mais doyul ci man, maîtrise doyul ci man, parce que je voulais en quelque sorte être un cadre supérieur. May continuer parce que à 23 ans amoon naa sama maîtrise, mais may continuer continuer ba am sama doctorat. Boobu nag juste maa ngi am 27 ans. Ma ne xaaral nag maintenant mu commencé wut ay liggéey. Après jaar ay boîte yu mag yu mel na Sonatel, Port autonome de Dakar. Mais yi may def stage yëpp, sama xel mi ngi dem aussi sama papa, comme maa ngi dajeek ay jigéen, maa ngi dajeek ñoo xam ne ñu ngi may bëgg. Ma ni parmi ñi ñooñu noonu, il se peut man ma def erreur.
Gis wala ànd ak koo xam ne xëy na peut-être sama mbokk la wala bokk nañu pap te xaw ma ko. Mais comme xamoon naa ni paa bi homme de tenue la woon et gradé na woon, donc ma ni xaaral ma def ay recherche ci moom. Bu defee nag recherche suñ borom suturaal ma ba kiñ ma ba ma ñëwee expliqué ko benn homme de tenue, moom tamit mu taxaw ci bu baax, damay leb tur bi ba ma gis ko. Bi ma ko gisee nag.